Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di ñëw gi yéen tey ci tariqatu taxliili nas al falsafi. Waaw, moom la ñuy jël tey, naka la ñuy taxliile an nasul falsafi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Amar Niang. Waaw, di leen ñaan nag ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bi nga xam ne nii pour affaire xam-xam moo ko tax a jóg, pour affaire diine ak jàppalante. Waaw, surtout suñu mbokk arabisant yi, yéen ñëpp ngeen abonné, dégg nga, ngeen partagé ko, ñëpp abonné. Waaw, bu ko defee kon tey ñu ñëw ci li nga xam ne mooy tariqatu taxlili nassi al falsafi, naka la ñuy taxliilee an nassul falsafi. Bu ko defee nassul falsafi dañ koy taxliilee moog ni ñu doon, maanaam xaw naa niroog ni ñu doon bindee insha, surtout ci muqaddima bi ak ci xaatima bi. Ci ard bi nag la amee ay wuute, muqaddima bi daanaka benn wuute lan am, bëriwul. Bu ko defee ci muqaddima bi, comme ni ñu ko waxee woon, maanaam ni ñu la waxoon ne insha faw day am muqaddima, am ard, am xaatima, taxliil it day am faw muqaddima, am ard, am xaatima. Muqaddima bi nag li muy composé woo mooy at tamhid lil iskaliya, comme ni ñu ko waxee woon, maanaam iskaliya bi ci boppam da nga koy defal tamhid, comme nin la ko waxee woon ci fi nga xam ne ni moom moo nekkoon ca insha ba. Da ngay def tamhid lil iskaliya. Tamhid lil iskaliya noo koy defee? Ginnaaw ba nga daal di def li nga xam ne mooy tarxul iskaliya. Ñaar yi muqaddima bi ci ñaar yi la composé wu. Léegi nag ak tamhid lil iskaliya dafa am ci yum composé woo. Bi ci njëkk moom mooy madxal am, comme nin la ko waxee woon. Madxal am faw mu am ci li nga xam ne ni moom moo di ak tamhid lil iskaliya, sinon boo ko deful rek amoo tamhid lil iskaliya. Madxal am bi moom tamit lan lay àndat? Mooy lu ñuy wax masaar. Kon il faut nga am madxal am, am masaar pour mën a am at tamhid lil iskaliya. Yii nag bu ci nekk nag lii di bëgg a ñëw moo lay saraa rek. Waaw, maanaam tamhid lil iskaliya li ñu koy wax lépp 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 daanaka ci bu fekkee ci li nga xam ne mooy muqaddima ci ñett lay composé wu, mooy ci benn ci madxal am ak ñaar yi nga xam ne ni moom moo di masaar. Bi ci njëkk moom moo di an nazaru taarixi lil mawdu, comme ni ñu ko waxee woon ci leçon bi passé. Maanaam mawdu bi da nga koy xool ci wàllu taarix. Xam nga bu fekkee ne nas la, xam nga taxlil moom dañ lay jox nas, ne la nas bii ngay taxlil, du yaa indi sa nas bopp, mais nax noonu la koy bindal ne la taxlilal nas bi. Léegi nas boobu nag bu fekkee xam nga maanaam ban xew-xew ci wàllum taarix ak lan moo xewoon ba tax mu daal di am, nga daal di ciy wax ci wàllum taarix, loolu bu la neexee mën ngaa jël loolu. Boo waxee ci loolu rek am nga madaxal am. Wala boo ko mënut nga daal di wax ci li nga xam mooy taariful mafhum al markazi, maanaam waa ji li mu bëgg a wax ci mawduu bi, mafhum bi nga daal di koy leeral, dégg nga, maanaam nga daal di leeral li nga xam ne ni moom moo di al mafhumul markazi. Loolu nag, dégg nga, nga daal di koy leeral. Bu ko defee beneen bi ci topp moom moo di masaar. Masaar bi nan lay demee? Mooy da ngay wax ci li nga xam ne mooy ixtilaaful falaasifati fil mawduu, comme nan la ko waxee woon ci incha allah. Falaasifa yi bu fekkee mawduu bi am nañ ci ay wuute, nga daal di wax seen wuute ci mawduu bi naka la demee. Waaye nag doo ñëw di faram-fàcce, comme ni ko waxee, doo ñëw di faram-fàcce naan nii la li ñii lii lañ wax, ñii lii lañ wax, loolu ma ngi lay xaar ci ardu ba. Boo ñëwee yow rek waxal ne ma mawduu bi nekk na mawduu boo xam ne nii falaasifa yi yàgg nañ cee wuute wala yàgg nañoo wuute ci mawduu bu mel ni ki bii, dégg nga. Boo paree nga daal di ñëw ci li nga xam ne mooy dikru mawqifi saaxibi nas. Xam nga lii nag amul woon ci insha ba muqaddima insha, lii amu ci woon. Mooy ki nga xam ne nii moom mooy borom nas bi. Xam nga nas lan la jox, léegi nag da ngay wax ne borom nas bi moom nag lii mooy rë'amim ci nas bi, moom mooy fii la ci taxawee, nii la taxawee ci nas bi, moom nii bii taxawaay la am ci li nga xam ne ni moom moo di nas, moom mooy dikru mawqifi saaxibi nas. Dégg nga, boo defee lii lépp nga jël benn an nazaru taarixi lil mawdu wala taariful, dégg nga, taariful mafhum al markazi, wala nga jël, dégg nga, après nga daal di ci dolli ixtilaafu falaasifa fil mawdu ak dikru mawqifi saaxibi nas, am nga li nga xam ne ni moom moo di at tamhid lil iskaliya. Yii boo ko defee yow tamhid nga iskaliya. Boo paree nag li ci des moom mooy lan? Tarxul iskaliya. Après li ci des moom moo di tarxul iskaliya. Iskaliya bi ngay ñëw daal di koy tarax. Waxoon nan ne iskaliya bu ñu koy tarax dafay nekk ala suurati asilatin yujibu anha al muhallilu fil ard. Bu ko defee kon loolu moo war a ñëw mooy tanbiih. Mu ne la liñ la waxoon fële lan lay wax, mu ne la fil madxalil aami yuktafa bi waaxidin.
Madxal am yi mooy an nazaru taarix ak taariful mafhumil markazi. Benn rek nga ciy jël, benn rek nga ciy jël, doo jël ñaar yëpp, benn nga ciy jël bi nga man nga daal di ko def. Ñaareel bi mooy tarxul iskaliya yakunu ala surati asilatin yujibu anha al muhallilu fi l ard. Iskaliya nan lañ koy tarxoo? Mooy ay asila la rek yoo xam ne nii yow yaa koy posé ci fin muqaddima bi. Léegi question yooyu ngay posé ci biir ard ba, da nga koy tontu ci moom, dégg nga, da nga cay tontu. Wala afdalu liktifaau bi sualin waxidin wa illa fal xaddul aqsa thalatha, comme leen la ko waxee woon. Li gën mooy nga daal di yem ci li nga xam ne mooy benn question. Bu fekkee ne yow sa compétence may na la nga romb benn question, bul romb ñetti question. Bu ko defee lii, boo ko defee am nga muqaddima ci taxliilu nas al falsafi. Boo ci jógee nag, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di ard bi. Al ard moom tamit dafa am ci lu mu composé wu. Dafa composé wu ci ñaar, comme ni la ko waxee woon ci li nga xam ne ni moom moo di insha ba. Dafa composé wu ci li nga xam ne moo di at taxliil ak li nga xam ne ni moom moo di al munaqasha. Ci ñaar yi la composé wu. Taxliil ci lan la composé wu? Taxliil moom dafa composé wu ci li nga xam ne mooy taxdiidu utruxati nas. Taxdiid utruxati nas, maanaam nga wax léegi nas bi ban utruxa la yore. Maanaam il faut nga xam ban utruxa moom moo nekk ci nas bi, maanaam waa ji ci maanaam li muy wax, maanaam ci sensu li muy wax, nga xool utruxa bi lan la ciy wax. Xam nga boo jàngee falsafa ci boppam, da nga xam ne ay utruxa dafay am. Bu fekkee ci wàllum wujud lay wax, nga daal di xam bu baax a baax ne ci wàllum wujud lay wax, daal di ciy wax, di nga fi nga xamee ne ni foofu la ci féetee gis-gisam, dégg nga, ci wàllum utruxa. Ñaareel bi nga xam ne ni ci la taxliil di nga xam ne mooy ñaareelu taxliil mooy al biniyatul xijaajiya. Biniyatul xijaajiya mooy lan? Loolu lu ñuy leeral la. Moom moo nekk li nga xam ne mooy afkaaru nas al asasi. Bu ko defee nag léegi nga daal di wax nas bi afkaar asasiya yi ci nekk, nga daal di wax ne nas bi que lii mooy al afkaaru asasiya, ci lii ak lii ak lii ak lii ak lii la nas bi di wax. Loolu mooy afkaaru asasiya. Bi ci des moom mooy al asalibul lugawiya, façon luga, maanaam asalib lugawi yi nga xam ne moom la jëfandikoo ci nas bi, nga daal di koy taxdiid xam ko. Ñaar yi boo ko amee, am nga li ñuy wax al biniyatul xijaajiya. Asalib lugawiya nag lu ci am solo la, parce que nag léeg-léeg maanaam lugal arabiya daañu wax wax joo xam ne ni boo ko xamloo ala zahir da ngay daanu, parce que nag kiy wax mën naa nekk baliir fasiix, koo xam ne léegi dina jëfandikoo majaas boo xam ne nii boo teeluwul dëgg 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 dëgg, maanaam danga ko xamlu ila gayri maana. Bu ko defee kon asalib lugawi am na ci solo lool. Kon afkaaru nas al asasiya ak al asalibu lugawiya, boo leen génnee, xamal ne am nga al biniyatul xijaajiya. Dégg nga, boo jógee foofu ñu ñëw ci munaqasha. Munaqasha bi nan lay demee? Dafay demee ci bayaanu qiimati nas, maanaam valeur bi nga xam ne ni moom la nas bi am, nga daal di koy wax ne wax ko. Loolu nan lay demee? Mooy daamu fikrati saaxibi nas, ki nga xam ne ni moom moo moom nas bi ci boppam, nga daal di appuyer li nga xam ne ni moom mooy fikraam boobu, nga daal di koy dooleel. Naka nga koy dooleelee? Ay adilla, ay dégg nga, bu fekkee ne am na yeneen falasifa yoo xam ne ni dëppoo nañoo moom ci li mu wax, nga daal di tudd seeni wax, dégg nga, andi seeni adilla. Beneen bi ci des moom mooy bayaanu xuduudi nas. Loolu moom mooy lan? Mooy al mawqiful munaqidatu lil fikra. Léegi bu fekkee am na ñeneen ñoo xam ne nii nag moom dañoo contre li nga xam ne nii moom la borom nas bi wax, nga daal di wax ne ñii ñu ko am na ñu ko contre, lii lañ ci wax, ñi liñ ci wax it fii lañ ko teg. Boo defee yii yëpp, mooy taxlil beeg munaqasha bi, bu ci nekk ak ca na muy demee, am nga li nga xam ne moom mooy sa ard bu mat sëkk. Bu ko defee mbokk yi, kon ñu ñëw ci li nga xam ne ni moom mooy alxutwatu al axira fi taxlili nas al falsafi, moom mooy alxaatima. Dégg nga, moom moo mujj ci li nga xam ne ni moom mooy taxlilu nas al falsafi. Xaatima moom tamit naka lay demee? Comme ni la waxee woon ci al insha al falsafi, donc noonu lay demee. Dégg nga, maanaam dafay dépendre ci li nga xam ne ni moom mooy ñaar lay dépendre. Bi ci jiitu moom mooy al istintaaj. Al istintaaj ngay def. Lan mooy listintaaj? Mooy talxiisu nas. Nas bi nga daal di koy talxiis rek, li nga waxoon ci ard bi yëpp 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 yëpp, nga daal di fexe daal di koy talxiis ba mu gàtt. Talxiis nag tekkiwul ne da ngay loo waxoon lu nekk da nga koy waxaat, mais am na yoo xam ne nii jërul waxaat, surtout Maanaam ay adillaak yooyu kenn du ko indi ci ay taalil. Xoolal, kenn du ko def ci talxiis. Kenn talxiis doo ci indi ay dalil, doo ci taalil. Da nga koy gàttal rek, wax ji mu wax ji nga xool maanaam bi donc nga wax te mu gàtt, bañ a gudd lool, parce que ci xaatima nga nekk. Bu ko defee kon loolu moom moo di istintaaj. Beneen bi ci topp moom moo di ar-ra'yu shaxsi, mooy mawqiful muhallil. Ar-ra'yu shaxsi mooy yow sa maanaam li nga xam ne ni moom moo di sa gis-gis yow, selon toi, naka nga gisee li nga xam ne ni moom moo di nas bi. Dégg nga, bu ko defee loolu moom moo di mawqiful muhallil. Yow ban taxawaay ak ban position nga am ci li nga xam ne nii moom moo di nas bi, yow miy taxlil. Bu ko defee nga daal di wax sa position. Da ngay oser nag, comme ni ma ko waxee woon, kuy taxliil wala ngay, dégg nga, insha, da ngay oser nga am ci mën a lii laa gis. Léegi yow loolu nag tekkiwul ne da ngay indi wax ju bees nga xam ne nii da ngay contre borom nas bi, contre ñi nga xam ne ni moom mooy al, dégg nga, li ñi nga xam ne ñoom ñooy al munaqiduuna lahum, ñi nga xam ne ni ñooy contre tamit. Déedéet. Bu la neexee nga indi wax joo xam ne nii yow àndoog borom nas bi, ñi nga xamee ne ni tamit dañ koy naqd, bu la neexee nga ne ànduma ak ñoom, nga indi sa beneen rëy, waaye nag na am dalil. Bu la neexee nga ne man nag borom nas bi laa àndat, wax li tax nga ànd ak moom. Bu la neexee nga ne ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko contre, mooy, dégg nga, dégg nga, ar-ra'yul munaqid, nga ne mooy al utruhatul munaqida, nga ne man ñoom li ñu wax lii laa àndat, lii lii ak lii la tax. Bu ko defee loolu moom moo di ar-ra'yu shaxsi. Bu ko defee daanaka boo defee lii rek sa xaatima pare na. Li ci des kay liñ ciy yokk mooy li la waxoon keroog ca li nga xam ne ni moom moo di an nas, dégg nga, al inshaa al falsafi. Mooy lan? Mooy tanbih bi. Yustaxsanu fi taxlili nas al falsafi tadyilu al xaatimati bi suaalin falsafiyin munaasibin yaftaxu lil qaari'i baaban axara li muwaasalati al baxth. Ne na maanaam bëgg nañ ci ki nga xam ne dafay taxlil nas falsafi mu fexe buy dem ba ca xaatima bi fa muy jeexee mu dal di ci mu bàyyi fa benn question boo xam ne ni dafay dëppoo ak mawduu bi. Gis nga loolu nag du force. Bu fekkee ne wóor na ne mënoo am question boo xam ne dina dëppoo ak nas bi, bàyyi ko balaa nga yàq sa yëf, bàyyi ko. Bu ko defee nag bu fekkee yow mën nga ko, nga daal di poser benn question boo xam ne nii dina dëppoo ak nas bi, nga xam ne ni tey ku ñëw ba romb ko, bu liiree question bi rek, question bi daf koy jàllale mu continuer li nga xam ne ni moom moo di ay recherche am, ay baxsam. Bu ko defee kon lii moom mooy li nga xam ne ni moom moo di moo aju ci li nga xam ne ni moom moo di taxliilu nas al falsafi li dongal. Waaw, incha Allah, allamana Allah wa iyaakum ilman tuqa wal amala salih. Di leen ñaanal yéen ñëpp Yàlla defal leen tawfiq, ngeen am seen baccalauréat te mu jig leen yéen ñëpp, macha Allah. Après incha Allah daañu ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni moom moo di an nasul adabi, kayfiyatu kitaabati al insha, dégg nga, ak kayfiyatu taxlili nas al adabi yëpp incha Allah, même bu al islami yëpp daañu ci ñëw ci kàttanu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.